Que ne yàgg naa défendre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr. Capitaine Touré moom, foog naa ku ko xamul it déggoon nga ko. Fu ñu tourné Capitaine Touré, Capitaine Touré mu nekkoon fi le phénomène du siècle laay wax sax.
Le phénomène de Pastef, bien sûr.
Waay, parce que waa Pastef ñoo ko jël, gàttandu ko, def ko seen doom. Tey jii ñu xëy, Capitaine Touré moom la ñuy xalab ci réseaux sociaux yi.
Non, xam nga, réew mi moo metti quand même. Boo ànd ak man yaa baax.
Boo ànd ak man yaa bon.
Yaa bon. Loolu moo nekk ni nga xam ne yenn ci parti yi, rawatina le parti de l'autre bord, ñoom noonu la ñuy doxee, alors que àdduna du noonu. Xam nga, adversité politique mënta ñàkk. Chaque jour ma wax ko, mais animosité bi war nañ ko mën a wàññi, di xaste ak di indi yenn yi, di def apologie de la médiocrité ak yu mel noonu. J'espère que war nañ ko mën a arrêter li nga ne moo nekk langue politique yi, voire même les médias. Xam nga, man jàpp naa ne Pastef, ku ñu xarab rek, ku ñu saaga, ku ñu xas, yow yaa ngi ci aw yoon. Maanaam yow, ku Yàlla, ñi Yàlla dimbali rek la ñuy xas, ñi Yàlla nar a dimbali, ñi Yàlla bu teg ci aw yoon rek, mooy ñi nga xamante ni si ñoom la Pastef di xas, di leen yàq kete bi, di leen wax musiba ak di leen saaga. Loolu moom lu ma jàpp la itam, sama xalaatu bopp la, n'est-ce pas? Te ku ci nekk xam nga droit wax li nga xamante ni si moom nga xalaat. Xam nga, Capitaine Touré, li ko daloon bu njëkk du ko dalaat. Yéen a gën a xam ni Capitaine Touré du taylewaat ab liggéeyam ndax bëgg lu neex un homme politique. Capitaine Touré du taylewaat boppam ngir bëgg lu neex le parti de l'autre bord. Capitaine Touré du taylewaat boppam ngir bëgg lu neex ki nga xamante ni si ñenn ñi jàpp na ni il est le réfugié à l'Assemblée nationale bi nga xamante ni bañ koo jëlee primature dafa daw toog dawal Assemblée nationale, làqatu fa, créé li nga xamante ni si moom moo nekk beneen gouvernement parallèle bu ñu ko mënee tuddoon, parce que aussi nen leen dàqandoo, ñoom ñu leen yóbbu leen fi nga xamante ni moom moo nekk assemblée. Yow nga nekk gendarmerie, nga dem ba nekk commandant, am poste bu am solo boo xamante ni si moom nga fa am. Politique tax, bëgg lu neex am politique tax nga ni ko fa ñu ko ngay génnee ay mbir ba tax ñu sumi la. Mais Capitaine Touré, est-ce que tey teraanga ji ko suñu borom may, mais bu la Yàlla tàccu beneen feccoo mu tàccuwaat la fi jëm, mu yàgg dootu la tàccu. Capitaine Touré, Yàlla daf ko njëkk a tàccu, mu bàyyee ko fa topp Ousmane Sonko, mu tàccuwaat ko. Gis nga bu bawoon lii dem topp Pastef, mooy que ni moom c'est fini pour moom ci teraanga wala ci yeneen xam ne dootu ko am, ndax Yàlla moo ko bëgg a teral. Xëy na moo tax mu jël yëpp teg ko ci loxoom, def ko mu nekk gendarmerie, suñu borom boole ko ci ëpp grade, mu jóge fa ndax ay problème am politique, Yàlla nattalaat ko leen mu nekk directeur général bu ASP. Kon je pense que suñu borom boo amee leen lu mu namm ci yow, da nga ko ci góorgóorlu téye ko, mais moo gën topp ñi nga xamante ni moo nekk politiciens yi amuñu benn njariñ. Pendant ce temps, Ousmane mi li tax naa leen ku dem ci gouvernement bi bokkoo ci man. Pourtant moom bañ ko dàkkee primature, li muy xat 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 xat, avant mardi dem na di buruxlu biir Assemblée nationale. Vendredi lañ ko dàq, samedi, dimanche tombanteeg Pentecôte ak fête férié jour, surtout nit ñi am fête, nga xamante ni catholique yi jour boobu ñoo amoon fête ci seen ay événement. Teewul sëñ bi buruxlu na ba dugg biir assemblée ak tous les moyens sont bons. Léegi yow mim ni la toogal, non, parce que boo demee dag maa war, boo demee bokkut ak man, boo demee bokkoo ci man. Léegi yow nga yor sa ñàkk fayda, nekk borom kër, yor sa yaay, yor sa njaboot, amuñu la yaakaar, sa famille yaakaar la, nga bëgg lu neex ni tax nga ni fa ñukk li nga xamante ni si moom moo nekk poste bi nga am. Non seulement même bu du poste, au delà di poste bi nga war a am ngir di saafara say besoins, mais république bi nga xamante ni si moom nga war a servir, république bi nga war a servir, au lieu que nga choisir la République, nga la choisir li nga xamante ni moo nekk un homme politique. Et pourtant la redevabilité, bu ñu koy wax ci kuñ ko war a am, mooy que ne la République, mais pas envers un homme politique. Et je pense que tey capitaine mi bu ko Pastef xasee, dañ koo yab, parce que barki démb yéen a ko doon tagg, def Capitaine Touré star, ni ko yaa man, yaa ëpp doole, yaa am ngor, yaa baax, yaay garmi, yaay gararar, kenn gënul lu baax lu ne ngeen tër ba mu jaral leen ngeen koy kañatol di ko jox, parce que dafa àndoon na ngeen ci ay tappale. Li am nag mooy que ni, et là je suis désolé de le dire, ci ay caaxaan képp ngeen nekkoon. Capitaine ànd ceeg yéen, ngeen ni ko yéene, ngeen ni ko yaa gën. Caaxaan yi ngeen nekk ba tey ci ngeen di nekk sax ca lànk du ngeen gën ci ay tappale ak ay caaxaan. Capitaine di leen caaxaan yi ak tappale yi dama ko gën ndax dama koy dépassé. Bëy day wett mbote, bu yàggee dañ bu loolu ñu yàpp ko. Lànk leen li ngeen nekk du ma leen ci fekk si, génn dem toppi république bi, topp président, ngeen di ko xas. Kon yéen ci ay caaxaan képp ngeen nekk. Li ngeen nekk ngeen war a bàyyi seen xaste bi ak seen saaga yi, tegoo leen ko fenn. Politique du boddi konte, du xastante, du wax lu ñaaw. Il faut ñu am li nga xam ne moo nekk un débat d'idées, relever le débat. Mais depuis ñi nga xamante ni si moo nekk Pastef ñëw nañ dans l'échiquier politique sénégalais ba léegi, Daanaka déggatuñu loo nga xamante ni du am solo ci réew mi. Ki ñu gën a naw, ki ñu gën a bàyyi xel mooy ki nga xamante ni moo gën a mën a ko ñaaw, moo gën a xaste, moo gën a dunguru doomu aadama. Ñoom nag bu dee dañoo bëgg a jël seen politique yëpp teg ko ci nit, comme quoi que ñoom bala ñoo am dara faaw ñu topp ci ginnaaw xamante ni si nee nañu moo nekk seen guide de la révolution wala guide des tirailleurs de l'autre bord. Léegi nag loolu bu ngeen bëggee politique day métti. Président Diomaye moom, xam naa ne actuellement nii lance bi mu jël, bu ko bàyyiwut, li Ousmane wax sànq nii, c'est une probabilité, kenn du ko dàq. Seen waa ji mooy xëy xëy démissionné, man léegi damay dem ci parti bu Diomaye bi, parce que quoi qu'on puisse dire mooy que ñu bëree bëree bëri nekkoon ci seen biir parti boobu dem na di rejoindre ki nga xamante ni moom moo nekk Diomaye ci parti bi mu bëgg a créer, que ce soit mu nekk capitaine ak keneen ak keneen. Et je vous dis ici, am na ñeneen ñoo nga xamante ni si ñu ngi waaj a génn. Bis bu ñu génnee, xam naa ki waaj a génn fan yi moom, bu génnee moom, Pastef moom jooy moo koy.
Daa am ku waaj a génn.
Non, jooy moo koy dese ki war a génn.
Daa am kuy waaj a génn.
Am na kuy waaj a génn te dina génn. Te fan yu néew, incha Allah, di ngeen ko gis fii. Et je prends le mot de seen leader bi, ay fan yu néew di ngeen ko gis mu génn. Te gis nga bu génnee biir Pastef, wallaay di ngeen jooy maatu seen baaraam waccax ci suuf. Leneen li des mooy que ni ñi génn, bu leen yaakaar ni ñi génn tekkiwuñ dara biir Pastef. Ñi fi génn ñëpp presque ay coordonnateur lañu, ñoo nga xamante ni si ñii ñoo sax doon ay élection, ñii ñoo doon coordonné GPS bi, ñii ñoo doon coordonné parti bi ci biir département bu ñu dëkk. Kon ñooñu du ay démission yoo nga xamante ni si yu ñuy tuutal la. Ñi démissionné ay cadre lañu. Ñi démissionné ñoo nga xamante ni bokkoon na ci gënoon a fës ñu doon xeex ci li nga xamante ni moom moo nekk parti bi. Amaana parti fu mu jëm ñoom ñoo ko fa, fu mu accès tey ñoom ñoo ko fa andi. Kon je pense que ces démissionnaires là bay bu ngeen prendre leen en compte actuellement nag. Pastef, yaakaar naa muy bu doon picc la muy naaw, daanaka mën naa ne amutu ay laaf ci mu demee, ndax lu ci bëree bëri daan nay ruus.
Voilà, comme ni mu ko waxee, man kii dem, kii war a dem te mu nekk ku rëy ki, waroon nga ma kaa may dem. Xam nga man dama dañ kumpa aji, dama dañ kumpa instant yi. Xoolal te ëllëmal nga sam bopp bi, parce que dinaa toog naan waa aji kan la war a wax, aji doo ma ci jox dara.
Man maa war a dem, xam nga ci ñoom laa bokk.
Non, non, aji wax ma ci dara rek.
Man maa war a dem.
Tur bi nu mu commencé?
Man maa war a dem, man mi maa war a dem.
Ah aji, mënoon nga ma cee jox dara rek, parce que xam nga, parce que man damay bëgg yii, damay bëgg par exemple diw mooy dem, ñu toog di xaar. Yooyu dafay neex parce que yooyu suspense yooyu boo koy def, man da ngay bañ. Non, man bëgguma yooyu.
Su ma la waxee diw mooy dem léegi, diw xëy xëy changé avis nag. Man maa xëy changé
Loolu it am na de, loolu it am na.
Ñu ne yaa fi waxoon.
Yaa fi wax.
Loolu laay
Waaw, voilà, di ñu daal di jàll ci beneen ponk boo xamante ne moom la ñuy daal di wax tamit, muy jëm ci ki nga xam ne nag moo di Macky Sall. Ñëw na, vague bi, dama naan vague bi ñëw na jàll, bàyyi fi ay retombées, waaye terewul it war na def tamit débat. Mais balaa ñoo ñëw ci débat bi, dañuy ñëw ci ñëwu Macky Sall ci biir Sénégal gii.
Man ñëwu Macky Sall, dama ci gis benn waay bu nekk, xaw ma Seneweb la nekk, xaw ma fan la nekk. Su ma juumul sax, ancien sëriñ la bu perte. Ab ancien, xaw ma Ousmane.